Voyager plus de 5 mois.
Dëgg la, ndax dagan na jigéen voyage yi plus de 5 mois te nekk ci bi mu sëy?
Waaw, liggéey.
Yow boo nekkee nag mission.
Waaw, xam nga Yàlla li Alxuraan wax nag laa lay wax.
Vraiment. Waaw, léegi moom il faut adapter.
Yacine, du ma leen wax li ngeen bëgg a dégg.
Oustaz, pardon, pardon.
Waaw oustaz, yow waaral rek.
Wax li ngeen bëgg a dégg.
Non, yow waaral rek.
Mais li Alxuraan wax laa leen wax. Alxuraan dafa wax ni waqarna fii buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula. Dëju leen ci biir kër yi, toog leen ci biir kër yi.
Jamono bi di
Xaaral ma ñëw rek. Te bu leen wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula.
Waaw, nañ ko may mu dem.
Gis nga li la sharia wax mooy booy génn, waxuma la nag doo génn, booy génn day fekk nga am sa ndigalu boroom kër ba pare. Amoo droit génn voyage yi, waxuma la sax 5 mois, 2 mois, te sa jëkkër joxula autorisation boobu.
Ndeysaan.
Sa génn day aju ci sa autorisation jëkkër, ci baatu jëkkër ji. Moo naan la génnal, moo naan la bul génn.
Waaye mën na laa jox autorisation pare fekk xolam neexul ci autorisation gam la jox.
Mais boo képp ku génn ci lu dul ndigalu sa boroom kër, jàppal ni mooy nga Yàlla.
Ma la robe.
Xam nga kooku jigéen ñépp nañ ko moytu. Booy génn tàggul sa jëkkër ba pare.
Waaw oustaz.
Su la joxee autorisation nga génn. Su ne même
Oustaz nag.
Suñu genre yi di faata nag, suñu genre yi génn fa door wax allo
Abbas nee na.
Allo papa.
Fatama.
Déedéet.
Maa ngi dem fi de ñëw.
Même Abbas nee na même ki nga xam ne baayam dafa feebar mu war a génn seeti ko, bu ko jëkkëram ne bul fit dëgg tànk seeti sa baay, warul génn. Bis bu génnee def na lu dul ndigal.
Àdduna dafa metti woon.
Sëy metti na.
Non, sharia moo ko wax.
Sharia ko wax de, waaw.
Sharia ko wax, day fekk parce que da boobu mooy tarkul waajib bi maa laysa bi waajib. Waajib bi mooy nga topp sa ndigalu jëkkër.
Léegi.
Soo ko bawee nag dem seeti sa baay te waxu ne la demal, jàppal ni bàyyi nga waajib, def lu dul waajib.
D'accord, léegi.
Ndax Yàlla moo ni nag ar-rijaal qawwaamuuna ala nisaa, góor ñi ñu yilif jigéen ñi, waaye ci kaw lan mooy an tutii'ahu fii ma amarahu llahu bihi min taatihi, mooy nga topp ko ci li nga xam ne moom la la Yàlla digal, nga topp ko, pas nga topp ko ci li mu bëgg te Yàlla diglewu.
D'accord. Bañu ñu de. D'accord, macha allah.
Très bien, wul Fama nga ne.
Deuxième question, waaw yaa
Oustaz, moo nekk lu am solo te it nag lu ñu am fit fit wala lu ñu ñàkk am kilifa, borom kër moom ak tàggoo yàgg na.
waaw.
Di nga yàlla minimum bu ñu dee def. Kon ñun jigéen ñi gàcce ngaalaama, ndax yow booy wax doo wax suñu gàcce ngaalaama, suñu sikk rek sañ ngeen génn def nii, waaye ñun moom di nga woote des fois sa xel dem sax nga boole ceeg wax ju neex.
Ndeysaan, déet waay, déet waay, waay déet waay fa waaw
Léegi oustaz, xam nga ba woon, xaw ma comment le dire, démb.
Wóoni na.
waaw waaw waaw
Waaw, ba woon wënni na. Démb mënut a nekk tey. Léegi jamono dafa am nu mu tegoo. Waxuma nag dinañ changer diine, ndax alxuraan kenn du ko soppi, mais yow mi jàng jurisprudence ci diine, ndax sóoruñu woon nekk tamit soxna bu liggéey taxawee mën nga koo bàyyi mu dem?
waaw waaw waaw
Mooy amoo droit wu téye ko, ndax loolu jurisprudence su diine am na, wax na ko ci boobu benn. Ba pare ñaar tamit, liggéey te ci jaamu Yàlla la bokk.
d'accord.
Kon soxna su la tàggoo ci cadre liggéeyam, nga bàyyi ko ak ñàkk ko bàyyi, ban moo ci yoon?
Waaw, mais boo amee soxna moom muy liggéey, bu la tàggoo kooku psychologiquement sax nga xam ne liggéey bi baax na te liggéey farata la, yow lay farata mooy nga bàyyi ko mu liggéey. Mais buy génn na génn ci situation boo xam ne tey ku ko xool dina xam ni kii kat xëttul sharia.
Femme mariée la.
Bi muy génn sol na lu baax, sol na lu correct, def loo xam ne tey nit dana ko gis, macha allahu taala, di ko intercepté ak yu mel noonu.
Ah, góor yi dañ soxor.
Parce que mën nga déggee wax na fi buyutikunna mooy bu ñuy génn nañu génn ci disposition yi leen islam sant ñu génnee noonu.
Mooy
Mais sa jëkkër moom tant que bawu la, parce que loolu dafa am solo. Sa jëkkër, waxuma nag nga punir sa jabar, punition bokkul, parce que li femme wax am na ñoo xam ne dañuy punir seen jabar ci yu mel noonu.
bon. Ñaan.
Iñaan soxoree ko. Waaye lu mënti xew rek mooy fexeel ba am kàddu bala ngay génn, te mooy na la bàyyi ba pare.
Yaa ma ëpp salaire pour dem.
Bu dee cadre liggéey génn bii kii question bi posé, tëb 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 voyage lu ëpp 5 mois toog ci àll ba te sa jëkkër baw la. Am na ñoo xam bu ñu meree seen jëkkër dañuy gàddu seen bagage génn kër gi dem.
Waaw, congé de ménage.
Bari na jikki-jikki ni tër génn kër gi dem. Alors tegoo ko fenn. Li la charia wax mooy que dañ ko war a punir sax tey képp ku génn ci lu dul tàggoo, kenn waru laa jox dépense, kenn waratu laa dundal, parce que da ngaa génn te sa jëkkër néew la génnal. Kon question boobu je pense que mi ngi noonu.
Leer na.
Oustaz, keneen yeneen question yi sax bëri na vraiment, amuñu temps sinon ñu ñëw ci.
Waaw, nu amuñu temps. Waaw,
Mais àdduna dafay dox daal di nekk jamono ñoo ànd, mais àdduna dafay dox oustaz.
Day dox.
waaw,
Bu leen seen jabar yi tàggoowee, bàyyi leen ñu dem ci jàmm ak salaam te ngeen rafet ci njort nag,
Billaay.
Surtout.
d'accord,
parce que li ngeen def ñun xamuñ ci dara, yéen a gën a mën a def.
d'accord.
Mais oustaz, bëgg naa ko laajaale benn sax, parce que des fois di nga gis koo xamante ne day bàyyi jabaram muy liggéey, Donc ja bàyyi na ko muy liggéey.
Oui, vas-y, allez-y.
Mais mu xëy benn jour am mission à l'étranger, mu ne ko non, loolu boo ko si doo dem.
Ah bah voilà.
Soxor.
Waaw, bu fekkee nag da ko
Te dira bul dem.
Mais
Wala
bu ko
moom moo ko bàyyi woon muy
mu bàyyi la ba pare.
Muy dem.
liggéey di dem tout, mu am tey promotion war a dem benn congrès à l'étranger wala mu dem mission wala dara, mu ne ko
waaw,
Yooyu soxor la, soxor.
non non non, du dem.
Non, fii ak bawu ko du dem.
Mu ne ko non non, doo dem.
Mais oustaz, te du ko teg ci dara.
Non, non, ça dépend
Ci bakkenu nafsu bakken.
Ma ne mën na la bàyyi nga dem sax, nga ñëw mu fekk nga fekk beneen jeeg mu ñëw toog, mu ne la amoo sama jot.
ça, loolu lépp lu ñuy xool la, mais islam daal li mu wax mooy que jigéen amul droit. Waaw, mais xam nga buy dem mission
Waaw, te yooyu yëpp prétexte la.
Prétexte la boobu, may nga ko nag, may nga ko buntu rek nag, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Takk. Moo tax nafsu bakken oustaz nag.
yooyu dinañ ci dina thème lañ koy def.
Ah,
Loolu ni ko def
Yooyu dinañ ko gën a waaw,
Mais
nga jàpp ñu rek
loolu
oustaz wax na nag lu am
mais
dépense
ci taat.
solo.
non, du question que l'essentiel baat bi
ko dund de. Mën
Jigéen ñi ngi.
moom.
nañ laa bàyyi ba pare, yow yaa ngi liggéey et tout, donc engagé nga ci yëfu jàmbur ba pare, te moom moo la bàyyi woon.
Oui, bien sûr.
Nga ñëw léegi ne ko am naa promotion, maa war dem sax mission nangam, mun la non non.
Waxtaan ak jubbo ba mu bala rek.
Prétexte ndeysaan góor ñi.
Waxtaan ci waxtaan bu neex rek. Jëkkër moom am na jëkkër ñoo xam ne amuñu problème boo waxtaanee ak ñoom, mais jàppal ni bu la bawul amoo droit dem mission.
Dragon yi bëri nii.
Amoo fii ak bawu la daal moom amoo droit dem.
Mën nañ laa bàyyi nga dem.
Waxuma nag mu punir la, mais fii ak bawu la.
Mën nañ laa bàyyi nga dem. Malgré eux nga ñëw ñu punir la.
Mais loolu dafay am.
Te des fois dafay
Man am naa si benn copine boo xam ne dañ ko bàyyi mu dem, mu ne ko mën nga dem jàngi France, mu dem ba yegg, jëkkër ji woo ko ne ko passé naa la.
Dégg nga.
Waaw, fase bi tàbbi na.
yooyu
Pas egg,
Xoolal loolu.
ak
Lan mooy fase bi tàbbi te yow yaa ko bàyyi mu
affaire bi
dina ko
dem.
Fase bi tàbbi na.
traumatisé ko, yàq jàngam yëpp.
traumatiser.
Bu ne ko fase naa la,
C'est méchant en fait.
Oh, c'est méchant.
fase bi tàbbi na. Na jàpp iddatu talaax, fase bi tàbbi na.
Billaay.
Mais oustaz, kooku diine du duma jëkkër ji ci wor googu mu def, loolu wor la.
Du ko duma fase bi déedéet.
Mais moom moo ko, mais bàyyi na, moo ko bàyyi.
Moo ko bawoon ni ko fase naa la, bi mu demee fase bi tàbb na. Li muy def mooy mu jàpp iddatu talaax, fase nañ ko, fase bi tàbbi na, fase bi am na.
Loolu metti na,
Waa jeex na, Yàlla
Loolooy sharia bi.
Mais loolu wor la.
baax na. Oustaz, jërëjëf.
Voilà.
Oustaz, yow da nga métti ah.
Torop.
Bon,
dafa metti de.
Moo tax man oustaz damay bëgg di ko dama ko may dara.
Non, mettiwu
wax nga dëgg,
Parce que
ma,
je te comprends Fama.
oustaz moom dafa dëgër.
mettiwu ma, dëgëruma sax.
Oustaz quand même.
Bul wax loolu Fama, waaye bul wax loolu.
Ah,
Waa diine, mais nañu raay.
Yeneen question yi dañ koy leb, xam naa
charia bi nga ñu tegal nii.
Ah
Ah, temps bi kii na.
temps, je pense que
waaw,
Fama, tey loo ñu indil juma mubarak?
te li ma
May naa ko question
May nga ko.
ah.
oustaz yi, nañ ñëw ci question yi ñu dem ak moom.
Xaaral ma ñëwaat ci question bi.
Comme tey j'ai pas d'invité.
Léegi nag oustaz, nañ yem ci couple gi rek, xam nga tamit.
Waaw.
na koy lijjanti de, kooku métti na.
Ah, comme waxu couple la ñuy lool. Waaw, léegi lan mooy droit ak devoir ci biir couple?
Métti na moom franchement. Droit ak devoir, xam naa su ma ko waxee tënk ko rek comme temps amul. Droit ak devoir dafa am lu ñuy tuddee alxuquuq almaliya ak alxuquuq xayr maliya.
Waaw, may na la temps de.
Alxuquuq almaliya mooy devoir yi nga xam ni dafa war nga yor ko sa jabar. Ñett yi devoir la, képp ko war a takk soxna bàyyi ko xel. Bi ci njëkk mooy almahr, bala ngay takk da ngay joxe can, ndax can teraanga la. Nekkul charte nag bu tax sëy bi di wér, mais chartun min shuruti sihhati duxul, charte la ci booy dugg ci biir néegu sëy bi, te mooy booy consommer. Kon bi ci njëkk mooy can, al mahr. Ñaareel ba mooy an nafaqa, dépense. Boo takkee jabar da nga war di ñeme dépense, di joxe dépense te bañ di tëbal dépense. Dépense farata la. Jabar Abu Sufyaan dafa ñëw ci Yonent bi ne ko Abu Sufyaan góor gu nay la, loxo bi daa dagg. Laa yu'tini min maalihi illa ma axastuhu minhu, du ma jox ci alalam lu dul lu ma jël, loo xam ne maa ko sàcc ci poosam. Yonent bi ne ko bu tagatee poosam demal ca poos ba jël fa dépense dund.
Ah, kon am nañ droit def loolu.
Effectivement moo tax jigéen am na droit sàcc ci poosu jëkkëram.
Lambu poche.
Su fekkee jëkkër ji joxe dépense, am na droit jël loxoom jël fa dépense.
Ah.
Su dee du la may nag?
Non, du la may moom, kooku moom duñ ci dugg parce que du la may moom.
Kon foo ko fekkee mu tekk rek yow tibbal jël.
Déet, boo ko jëlee sàcc na.
Ah
Boo ko fekk du la may bokkul ak dépense.
Luy loolu, yow yaa ko wax fii léegi.
Du la may ak dépense, c'est pas la même chose.
Waaye yow ku la waaye yow
Moom a jaaxal.
Non, bokkul, c'est pas la même chose.
ku la joxul dépense kay
non, li ma
Dépense bi mooy farata.
du la may.
moom oustaz li mu wax leer na, dépense bi ngay jël, mais pas loo xam ne nga ñëm jël
Li dépense bi
Sa soxla bopp.
boobu.
bu fekkee du joxe dépense lañ la wax, am nga droit jël fa loo xam da nga koy dépense.
Waaye léegi la moo tax ñu naan sa xaalisu jëkkër sa xaalis la?
Ok,
Yaas, dépense 200 000 jëm kaw.
Xam nga dépense.
Lëpp na ko sax.
Jeex na.
Ñetteel bi mooy as-sukna, mooy dëkkal ko, wutal ko fu mu dëkk. Askinuhunna min haysu sakantum, néewuñ la nax nga tabax palais wala nga tabax luxe, même bu dee am néeg sax am na, baax na.
léegi
Li ñuy bañ rek mooy lu Ibnu Qudaama waxoon, nga boole leen ci benn néeg ñoom ñaar, wala nga boole leen ci bërëb boo xam dañuy mel ne ay xar yu mbëkkante. Yaa ngi dégg? Ñett yooyu mooy alxuquuq maaliya. Alxuquuq xayra maaliya nag mooy bi ci njëkk mooy que nga fexe ba maandu ci kay gi. Boo amee ñaari jabar, jox kii kay gu mag, jox kii kay gu mag, te bañ di sàcc kay.
Munta yam nag.
Muy ba non si loolooy yoon.
Waaw, mooy yoon, mais oustaz, ku sonn ci yow nga delloo ko lu mu sonn ci yow, ki la bëgg ah
ah nga delloo,
Ñett faama
ba munta yam,
mais
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan séddale ay kayam.
jeng day am sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa daan jékki-jékki toog naan waa man fu ma aye tey, waaye man ba fan laa war a dem tey?
Ndeysaan. Dëgg la. Kooku way gën di mbindeef nag, il est seul et unique.
Yaa ngi gën ji xam nga te ñépp xamoon nañ ni yonent bi dafa bëgg sayyidatuna Aïcha. Dem na ba ci feebaram bi Li mu tëdd ci feebar bi yëpp, mu ngi ko tëddee ci néegu Sayyidatuna Aïcha.
Dëgg la.
Kon nag maandu ci kay gi am na solo. Ñetteel bi, al muashara bil ma'ruf, dëkk ak moom dëkk gu rafet. Bi ci des mooy adamu idrar bil zawja, nga bañ koo lor, nga bañ ko lor, bañ ko blessé. Bu dee ci ku jigéen, dama indi xadis bi rek ndax temps bi jeex na, te mooy jigéen bu defee lii rek def na ay devoir am. Isa sallatil mar'a xamsaha, jigéen bu jullee juróomi julli, wa saamat shahraha, woor weeru koor, wa xafizat farjaha, mu wattu payam, wattu boppam ba du jaay taaram ci biti, du TikTok, du Facebook, def attention, jëlul taaram di ko exposé ci plateforme digitale yi.
Ah, oustaz, toi aussi.
Du wëndeelu.
Wa ataat amraha.
At góor tamit, jëkkër waru tan dafa war am kilifteef bi.
Waaw, maa ngi ñëw, yaa ngi dégg.
Del jiite ci góor ñi.
Ba pare topp ndigalu jëkkëram, julli juróomi jullu, wooru weeru koor, wattu payam, topp ndigalu jëkkëram. Xiila laha udxilil janna min ay abwaabil janna shi'ti. Yonent bi ne dañ naan ko xoolal buntu àjjana la bu la neex nga dugg ci, waaye jël sa bopp tay la ko ci mbedd mi, loo sol ñu xam ko, di jaay sa bopp.
Ah,
Oustaz, ñëw gaaw ci góor ñi ma xool.
Wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatul uulaa, boo amee taar woon ko sa jëkkër, lii laa sol tey, lii laa sol suba, nekk ci TikTok bi guddeeg bëccëg.
Na fekk sa jëkkër mu gis ko.
Laaj ko góor ñi. Waa góor ñi léegi, góor ñi ñoom luy seen wareef?
Incha Allah góor ñi dinaa ñëw.
Xam nga mi ngi gis nga. Vous voyez, gis nga. Non, déedéet, ñoo la may lii.
Ñambaasal tuuti rek, Pape Manta, may ko benn, may ko benn.
Oustaz, nii la ñuy def.
Ci ñëw góor ñi, wax naa devoir bi, wax naa devoir yi. Devoir.
Mais góor itam nekk ci TikTok bi di fecc ak di def ay yëf ak Di manqué wax ko.
Waaw, loolu moom daganul. Góor gu nekk ci TikTok amul danger, jigéen ju nekk ci TikTok moo ëpp danger quoi.
Oustaz nag, arrête.
Moo ëpp danger.
Oustaz.